Dara. Kon xam naa dañuy tàmbali rek jox sëñ Ahmadou mu nuyoo, ubbil ñu jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Lamin, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar sama mbokk, sama xarit sëñ Mara, di siyaar mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex ci jataay bi, di am mbégte bu baax itam ci ànd ceeg yéen ngir waxtaane lu aju ci xaside sëriñ bi ak tagg yi mu doon tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñu may nag sëñ Ahmadou ñu dugg rek ci bunt bi ñu bëgg a waxtaane, muy am daax la ñuy wax. Gis nañ ne Sëriñ Tuubaa mbindam yaatu na lool, li mu bind it kenn mënu koo xam lu dul boroomam mi nga xam ne moom la ko séqaloon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañoo gis ne nag ci biir mbind moomu daf ci am fànn gu ci ràññeeku, muy tagg yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine. Tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ne ponk la bu rëy ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa, ponk la bu rëy itam ci xidma bi mu doon defal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne sëriñ bi dafa sàlloo woon, dafa gàlloon ci boppam liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu yi nag buñ koy seet ci ñeenti anam la ko daa defee. Benn bi mooy dund sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy tasaare diineem ji nga xam ne moom la fi bàyyi. Ñetteel bi mooy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel bi mooy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ponk bu rëy la ci biir doxub sëriñ bi. Bañ ne ko ba sax li muy def ci ay xasida ci at mi da ko séddale woon ñaari xaaj. Juróom benn weer yu njëkk yi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer ya mujj mu ci julli ci moom. Salaatu sitta bi madaxi sitta taatihi batta ma atishaay. Ku ne xam na ne itam sëriñ bi da doon yeesal diine ji. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal muy tërbiyee ca Mbakke Bari. Boobee mu fa la tërbiyee tàmbalee. Xam nga ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, wala turabbihim bi dars faqat. Foofee la ko digale ak tërbiya. Waaye bi mu demee ba gànnaar nag ci la ko jox li ñuy wax al wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci njëlbeenu gànnaar la ci ak sasin. Ci mujj gànnaar nag ci lañ ko digal mu yeesal diine jëpp. Nga xam ne mooy li mu wax ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Leeral gi muy leeral sunna si yonente bi nag da cee bokk. Ku ne xam ne sunna si yonente bi bu ñu ko waxee mooy wax yonente bi ak i jëfam, waaye jikko yonente bi ak i meloom it ci sunna si yonente bi la bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag dafa dugg ci biir tagg yi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tagg rasulullahi mënees na ko gisee ci wetu liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën nañu ko gisee ci wetu gi muy yeesale diine ji itam. Ndax lu bari ci mën nañ ne léppi dundug yonente bi sax ak melo yonente bi ak i jikkoom ak sellam ak mbaaxam ak sax nag fan maanaam wàll yu kawe yoo xam ne lépp leeral na ci biir tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu da cee jaare yeesal diine ji, dundalaat itam nekkuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Ndax moom jamono yi mu feeñ dafa wax ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ab pàkk, pàkk ba dafa dem ba raaf, ba far, ba kenn xamatut fan la bërëb yi nekkoon. Moom nag mu ñëw yeesalaat ko, feeñalaat ko ba ñëpp gis ko. Kaada turaaka rasmi daarin qad afa. Moo tax kon Tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di lu rëy, ndax Yàlla ci boobu moo njëkk a tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci biir Alquranul Karim. Waaw, li wax ne atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi. Suñ borom wax ne wa innaka la ala xuluqin azim, moo tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu mag bi nag Yàlla da ko defal lakk wii nii mu am ci lu kawe njort. Yàlla joxoon ko làkku arab mu jekku woon ko te man ko te xereñe ko, di ci wax wax ju neex nag. Moom ci moom sax léeg-léeg nga gis ne yëg na ne wax ji mu wax neex na. Wax na ne ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Ñi nga xam ne ñoo xam làkk bi nee na sax li muy wax jommal na leen, jaaxal na leen. Am na benn naar garab gànnaar boo xam ne da ko wax ne ko da ko wax ne ko maanaam yow Cheikh Ahmadou Bamba, tooñ gi nga tooñ arab yi foo ko teg, te mooy làkk xam-xam yi nga xam ne ñoom seeni xam-xam la nga ñëw gën leen koo jekku, gën leen koo xam, di ci wax loo xam ne ñoom mënuñu ko waxee nañ ko waxee. Kon sëriñ bi Yàlla defal na ko ci làkk wi mooy li wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Wax la joo xam ne dafa gàcceel, dégg nga, wurusu ngalam wa gën a foor, gën a rafet, gën a jekk. Wax jooji nag dafa wax ne kenn rek moo ko yawee ci man, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa wax ne jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja. Tagg wi ak wax ju neex jooju nee na kenn rek moo ko yeyoo, mooy borom xar kanam bu jekk boobee di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa rasulullahi rek la doon tagg, xanaa boromam la ca boole. Àgg na ci wax sax ne ku tagg keneen ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saw tagg réer na la, ndax moom rek mooy ki am daraja. Daa thanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi. Waaw, loolu yi li mu wax lépp ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëmee. Waaye nii sëñ bi doon tagg yonente bi itam li ko ràññetle ak yeneen tagg yi mooy dafa ànd ak cofeel goo xam ni day feeñ ci biir waxi sëriñ bi. Li wax ne madaxtuhu madxa xubbin saadiqin wa lahu alayya ixyaau ma yakfi l idaabiya bi. Wax ne tagg wi ma koy tagg dama cee rax cofeel gu sell goo xam ne Yàlla kese kese moo tax ma koy def. Ku ne xam na ne wax na ne daani ila madxi nabi xubbu daatihi. Waaw, li tax may tagg yonente bi dëkkuma ci dara, bëgguma ci lenn lu may ne dama bëgg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Nga xam ne moom bu ma ci dara, bu ma ci dul woon am dara itam dama koy def ngir ne jëmmi yonente bi laa bëgg. Daani ila madxi nabi xubbu daatihi. Am na feneen fu mu wax ne daani ila madxi nabi zaydu bishrihi, bëgg mbégteem di yokk rek moo tax ma koy tagg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ak li mu wax ne daani li madxi maa salaati ala nabi widaadi wali qad zaana zaj'i wa misaani. Wax ne salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li ma ciy def ak tagg yi may tagg yonente bi, cofeel gu sax gu dëgër gu wér ci man moo ma ci yóbbu. Waaye leneen taxut, dëkkuma ci leneen itam. Ndax ku ne xam na ne waykat yi ci tàmbale ko ca Zuhayr ibnu Abi Salma, ca la way ngir am dara boobee la tàmbali. Sëñ bi sax wax na ko yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid tatafat yada zuhayrin bi ma athna min abyaati. Joogee mu doon tagg buuram boobee mu doon tagg, lan fa wax ne yaquudu ni shawqi wa xub gi mu bëgg yonente bi ak cofeel gu dëgër gu wér gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kulli kama alahu. Ak ni wax ne madaxahu kulli bila istisnaa yi, sama lépp maase di taggandoo rasulullahi sallallahu yoo xam ne lépp day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg yonente bi mi ngi ci biir nekk, ndax Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni te julliwul ci moom ak lu mu jegee jege. Gis nga xasida yi fi ne foofu mi nga.
Sëñ Ahmad, ñu gis ne ci ka muy tagg wala nit di ko def ngir ab lum ci yaakaar wa ilaa yi. Sëñ bi nag ñu gis ne Wax nga ko sànq, bëgg moo ko yóbbu ci di ko tagg. Boo xam ne gisuñu fu mu ci wàccee boppam wala waxtu yu xasida yi nga xam ne am daaw ko tax a jóg. Day mel ni bari na lool ba noppi nag dëgg yooyu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala aw doxinam.
Tagg yonente bi bala ngaa xam doole ji ak njariñ li ak tawfeex ji ci sëriñ bi am, da ngay xam la ko jiitu woon. Arab yi genn xasida rek daanañ ko wax ci genn giir, giir googee jóge fa suufe ba ilaa yawmi din. Gis nañ Banu Numayr. Banu Numayr bi ñu am na ku leen masa defal ak xasida goo xam ne da leen caa xas ci askanoo gi ñuy askanoo ci Numayr, waaye mujj ca waa giir gépp bàyyi di askanoo ci Numayr, di askanoo ci Amir Ibnu Sa'sa'a. Nga xam ne mujj na njëkk loola kuñ masaa wax foo bàyyi ko dañ wax, day wax ne man min Bani Numayr. Waaye ginnaaw xasida gi ku buñ la waxee foo bokk dañ la wax ne min bani Amir Ibni Sa'sa'a.
Waaw, ngir wane maanaam ni tagg mën a ami jeexit.
Tagg dafa am jeexit ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina itam moom it fi ne jëmmi tagg itam noonu la defoon ci am. Fi ne jaaxis wax na ay giir yu bari yoo xam ne li leen daaneel. Xam nga arab ci réew yëpp rek ak civilisation yëpp rek day am bërëb, maanaam ay famille yoo xam ni ak ay mbooloo yoo xam ni dañ leen jàppee mbooloo yu am solo ci bërëb. Am ñoo xam ni xëy na dañ leen di ñàkkal solo, waaye la koy sabab bu dee ci arab yi moom xeetu ak genn xasida rek mën na ko indi. Moo tax ngànnaay la woon lu rëy loo xam ne ñoom dañ ko daa jëfandikoo. Ci biir alxuraan gis nañ moo am saaru suur shu'ara yi, maa loolu day wane jeexiit wi maanaam tagg ak doole ji mu amoon ci biir ñi jamonoonte yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xeet wi mu feeñ. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax gis nañ léeg-léeg daana wax ñu nettali ko ay xasida, daana toog ne dañ ñu waxal ñu di ko waxal. Am na ay ñoo xam dañ ko daa way dañ ci saxaaba yi, ku mel ne Xasaan ibnu Saabit ak ku mel ne Kaab ibnu Zuhair ak Abdullah ibnu Rawaha, nga xam ne moom ci ñi doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag di ko tontul, ndax yéefar yi itam dañ daa wax ay xasida di ko jëmale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nañ yonente bi nit mas naa ñëw ci moom wax xasida gu rafet, mu wax ne inna minal bayaani la sixran, mu ne maanaam jëmmi neexiiti wax ji de moo ko njabar sorewuñ ni ma njabar ni muy taqale nit ak sagoom ni muy def ci moom. Gis nañ Kaab ibnu Zuhair la tax yonente bi jéggal ko, dafa ñëw ci jàkka ji ci digg mbooloo mi, yonente bi booba nekk ci minbar bi, fekk boobu yonente bi daa dem ba tëkku ko ba neenal deretam ne ku ko gis na nga ko kii, ndax wax ju rëy yu mu doon wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci lislaam. Waaye keroog bi mu ñëwee ci digg jàkka ji làqatu, dafa muuru, ñëw yonente bi toog mu tàmbali nag xasidaam googee, baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu. Waaye bi mu agsee ci inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru, yaakaar na noonu la, min suyufillahi masluulu, ca la yonente bi simmi mbubbam jox ko fi jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ Xasaan ibnu Saabit moom da ko daa tegal ab tooguwaay ci digg jàkka ji, ne ko qul wa ruuxul qudsi yu ayiduka wala tu ayiduka, maanaam ruuxul qudsi moo lay dëgëral, moo lay tëbb, del wax li ngay wax. Moo tax jëmmi way gis nañ yonente bi daana tegte loolu baree bari bayitu labid woow yi, wax ne wax na ne asdaqu kalimatin qaalaha saa'iru kalimatu labidin ala kullu shay'in ma xalallaha baatilu. Gis nañ itam loolu mënoon damay bañ mu gën na ko waaye mën nañ ci wax lu baree bari. Gis nañ seen soxna soo xam ni yàlla dogal ñu rayoon waajuram ca Badar. Bi mu ñëwee ci yonente bi nag def xasiida goo xam ni gu daw yaram la. Mi ngi tàmbalee ci a muhammadun yaa xayra din i karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun mucriqu an nadru aqrabu man qatalta qarabatan wa axaquhum in kaana itqun yuctaqu. Ba xasida ga jeex. Waaye yonente bi mu àggale da wax ne kii de su waxoon lii njëkk waajuram di faatu, kenn du faatu waajuram, du ma seetaan kenn di faatu waajuram. Kon yonente bi itam jëmmi way noonu la. Moo tax li ko sëñ bi wax nag, lii sëñ bi wax ci moom di lu loo xam ni ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko ca defal, ndax sëñ Tuubaa way tagg yonente bi da ko defoon bor ci boppam.
Dëgg la.
Bor boo xam ne da ko gàll boppam. Nga xam ne At mi faw moom, rawatina bisu gàmmu bu agsee, faw dana defi xasida yoo xam ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci def.
Dëgg la.
Ci julli ci moom.
Muy lu am solo. Te ñu gis ne tey sëriñ bi, yaakaar naa ne tey yaatu mbindam ci wàllu tagg, ndax ni nga ko waxee, donte da ko jagleeloon 6 weer, terewul ci biir xasida salaatu yi ànd ak ay tagg, muy lu am solo. Ñu gis ne tagg yooyu nag, wax nga sànq jeexit yoo xam ne tagg da koy am ci doomu aadama. Ñu gis ne kon téere sëñ bi mënees na cee am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeel gu yéeme ci ni ko sëñ bi taggee ba ay jikkoom ak melokaanam, ndax bu ñu demoon ci lu mel ni Jëzbul Xuloob, weesu na jikko yi, day mel ni jëmm ji sax la lay misaal ba nga mel ni boo doon jeneer da ngay jàkkaarloog moom. Ñu gis ci itam tumurankeeg xeeti taggiin yi nga xamante ni day mel ni ñi gënoon xereñ ci arab yi sax, maanaam dina doon xeet yoo xam ne dañ koy yéem ci sëñ bi, ci jekku gi mu jekku làkk yi nga xam ne wax na ne rek boroomam moo ko may.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine. Xam nga tagg ci Sëriñ Tuba yi mu doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko njëkk a junjee, dafa làmboo yu baree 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 bare.
Dëgg la.
Am na loolu sax buñ ci duggee day gën a gudd.
Waaw.
Borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale wàllu way ak li ci aju, am na ñoo xam ni dañuy jàpp ne tagg bu dee ku fi jóge loolu duñ ko tuddee madax, risa lañ, rasa lañ ko tuddee. Mooy li ñuy wax marsiya.
Marsiya.
Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa moom daa jàpp ne dafay jógewul.
Si.
Jëmmam rek ju sell ja moom lañ denc ca Madina, waaye ruuxam gu sell ga mi nga am xudóor bu mat sëkk, teewaay bu mat sëkk ci àdduna sépp.
Waaw.
Moo tax lii muy wax ci moom mu tudde ko madaxu.
Dëgg la.
Ñaareel ba itam yëmul rek ci wax melo yonente bi ak i jikkoom, waaye jëmmi yonente bi itam, ni nga ko waxee léegi, da koy misaal, di ko melal ba nga mel ne yaa ngi janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Loolu nag boo ci dollee jàngale gi muy jàngale diine itam ci biir tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xasida yi xam-xam yi boo ko tege woon ne jël xasida tagg yi rek, da nga ci mën a xamee mbooleem diine ak siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xew yi am ci dundu yonente bi ak lu baree bari loo xam ni loolu nag boo ci dollee nag lim ci def, li mu tagg diiwaan yi nga xam ne moo am noonu, liñ ci xam rek, nga xam ne ba jamono ji xamuñu ku bind lu toll noonu ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Moo tax mu sañ wax ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xassaana.
Dëgg la.
Ña doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju lañ jot a tagg, nga xam ne dajale nañ ko ci ay diiwaan. Sëñ bi lim def ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu na ñoo ñëpp la ñu def ci ay tagg. Jëmmi tagg yonente bi itam am na yeneen i fànn. Masalan léeg-léeg nga gis mu wax ne wajjahtu madxi li jamilin abhaja wa dikru fadlihi gada li manhaja. Tudd nga nee li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di ko fàttali ak di ko wax ak di ko way, nee na loolu mën hëj la ci man, maanaam yoon la, anam la ci anam gi nga xam ne ci lay jaare ngir jàng diine ak jàngale ko ak tasaare ko.
Waaw. Si.
Léegi sax mu wax ne ñooy samay ngànnaay, maanaam tagg yonente bi jeesi la joo xam ne da ci xeex ak noonu Yàlla yi.
Waaw.
Li mu wax ne lillahi hamdi wa lil maaxi nabi midaxi walhamdu wal madxu asyaafi wa armaaxi.
Si.
Nee na tagg gi mu tagg yonente bi ñooy samay jeesi, ñooy samay xeej yi nga xam ne ñoom lay xeex ak noonu Yàlla yi. Am na feneen fu mu wax sax ne madaxtu rasulallahi madaxan mudammiran adu bi.
Si.
Tagg yi may tagg yonente bi mooy day mabb noonu Yàlla yi, da leen di mabb. Am na feneen fu wax ne zintu makatiba tadu murasida kulla muaadin, nga xam ne dañuy fuglu noonu Yàlla yi di leen indi di jafe-jafe. Kon tagg dafa am ay wàll ak ay fànn ak ay wet yu baree bari ci biir waxi sëriñ bi ak biir mbindum sëriñ bi. Ni ma ko waxee léegi itam, sëriñ bi dana wax melo yonente bi, waaye léeg-léeg itam mu wax ci jëmmi yonente bi, melal na ko. Fi ne Jazbul Xuloob bi nga wax ni boo ko jàngee da ngay mën a mel ne comme janloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, gis nañ léeg-léeg mu am bayit yoo xam ne sax day boole ñaar yëpp, ñaar yëpp, mooy wax ay jikkoom ak waxi meloom ak wax nag jikkoom, mooy wa huwa akmalul wara xalqan Wa xulqan dahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Xam ne loolu ci ni te loolu mooy li muy ni muy doxee rek, mooy ci meloy jëmm ji ak meloy xol yi ak jikkoy biiram. Loolu mën naa feeñ itam ci li mu wax ne jamilul muhayya dhakiyul xija mabarrun maadun li kulli tarix. Jamilul muhayya, nga xam ne melal na xar kanam bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne xar kanam bu rafet, bu taaru, boo xam ne léppi taar da caa daje. Waaye zakiyul xija, xel mu ñaw itam la amee woon moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mabarrun maadun li kulli tarix, nga xam ne ak mbaax, léppi mbaax it da ko dajale woon. Gis nga xam ne bayit woo boo seetloo boole na wet yooyu. Gis nga léeg-léeg ci misaal, masalan jëmmi melo yonente bi, ka anna maa addahabi fi xaddihi almuhadabi wa kaana sabta alqasabi irniinuhu du chamami kaamilu udnin adaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalun mubtahiju wal wajhu maaxil xumami. Nga xam ne jëmmi xar kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem melo ya ca ne yëpp sëñ bi dajale na ko ci bayit yooyu. Wax li xam ba nga xam dafa mel ne ndoxum wurus lañ ca sotti ci leer ga, ak nga xam ne yonente bi xar kanam ba du woon xar kanam bu doon xar kanam bu kuppandalu bu jekk, boo xam ne bind ba ko suñ borom bind dafa wuuteeg ñëpp ci bind. Sëñ bi sax am na fu mu ko melale boo xam ne wax ne jëmmi xeeti day mel nga xam day mel ne xeeti couleur yu yi ci àdduna bépp daje ci moom. Mun a wax ne daa xonq, mun a wax ne daa weex, mun a wax ne daa xeereer, ndax asmaru wa asmaru asmaru, xam nga wax na ko asmaru mooy nii africain yi mel. Kon xeeti melo yi ci àdduna si yëpp la suñu borom dajale le woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko ca nag wenn melo woo xam ni kenn la woon, koo xam ni amulum kem ci wet yooyu. Loolu kon ci biir tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam gi sëñ bi doon tagg, yooyu yëpp mi ngi ci. Boole kook nag làkk bi nga xam ne nag ni ma ko waxoon léegi da koo jekku, di ci wax wax joo xam ni ña ko nàmpoon sax lott nañ ci wax ko. Boole kook itam ni liñ doon junj léegi mooy sëñ bi dafa bo tagg yonente bi da ko jàppe woon bor boo xam ni da ko gàll boppam. Damintu lil muxtaari kulla aami daynal madaixi, at mu ne damaa ameel yonente bi borub di war koo tagg. Moo tax moo gis moo tax loolu mooy moo jur xasida yu bari yi nga gis nii. Ci biir itam waxam da ngay gis ne maanaam tagg yonente bi sëñ bi da ko jox beneen maanaa mu gën a kawe. Ndax léeg-léeg mu wax ne mboolem sama daraja ji ma am ci tagg rasulullahi laa ko amee. Léeg-léeg sax mu ne jëmmi tagg wi ci moom mooy daraja ci man. Ganimati taxsinu madxil mujtaba duna ittixaadi fiddatan wa dahaba. Ak li mu wax ni madxu rasulillahi sallallahu alayhi bil ali wa man qafaahu martabati wa zinati wa jaahi bihi arumu ma ladal ilahi. An tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sama daraja, di sama waajtaay, di sama di loo xam ne ci lay sàkkoo la ne fa sun borom tabaaraka wa taala. Loolu yi da nga yëg ne kon jox na ko beneen wàccuwaay bu gën a kawe. Léeg-léeg sax mu wax ne man jenn wax rek laa am muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Madaxu nabiyil muntaqa kalaami wa fil ida anka min al kilaami. Mooy samay wax, waaye wax jii ma ci wax nag moo raw jam-jami xol ci biir noonu Yàlla yi. Nga xam ne lu moo fi ne léeg-léeg sax ni ma ko waxee mu ne mooy manhajam, waaye léeg-léeg mu ne mooy mazhabam. Ngir mi nga xam ne moom lay topp ci diine mooy jaare ko ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man wax ne li gayri rabbi bin nabi lam azhabi wal madxu saara daydani wa mazhabi. Mooy sama aada, maanaam ñooy sama aada, waaye mooy sama mazhab itam. Léeg-léeg sax mu àgg ci wax ne ñooy sama mooy sama sariya, maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sariya la ci man, yoo xam ni faw ma di ko topp, faw ma di ci jaar, faw ma di ci nekk. Aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin maa alladi matahu shar'i wa aadaati. Madxu nabiyil Mustafa suluki, maanaam suluk muy sóobu yoon wa jëm ci Yàlla, loolu ci madxu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci laa koy defee. Léeg-léeg sax mu wax ne jaamu Yàlla ci boppam la ci man. Madixuka yaa xayral baraya ibadatun yanaalu bihi alfawz alladi daama yamdaxu.
Léeg-léeg sax mu wax ne aljana la ci man, moom tagg nekk di tagg yonente bi ak di wax ci moom, loolu aljana la ci man, aljana àdduna la ci man. Di wax ne madxuka yaa xayral baraya mulki thumma salaati alayka milki, ak ni wax ne madxu rasulillahi saara mulki wa jannati wa junnati wa fulki, mooy gaal gi nga xam ne itam ci lay jaare ci biir géejug àdduna gi ngir wuti suñu borom tabaraka wa taala. Kon moo tax nag léeg-léeg ñu gis mu wax ne jëmmi mën a toog di tagg yonente bi, di tudd turam woowee, moo xam da ngay julli ci moom wala ngay tagg ci wala nga koy tagg, neen loolu du lu woyof, bu ko kenn woyofal.
Dëgg la.
Neen loolu tawféexi suñu borom la. Neen def gi ma koy def xéewaluk suñu borom la gu ma suñu borom xéewale, tawféex la joo xam ni moom ci mbaaxam kese la ma ko defale.
Dëgg la.
Gis nga waxin woowu nga xam ne wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yuutihi liman yashaau min ibadihi xayra min dalika lam ajidhu bi taxayuli. Loolu ay pexe mayuma ko, Bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama.
Dëgg la.
Boole kook nag sëriñ bi bu ma saa di tagg Rasulullah da koy booleeg teggin yu mat sëkk ak pëstéef ak pas-pas ak ak sell ak ak mat ci la ko daa defee.
Waaw, dëgg la.
Wax ne tafiqtu unaadil Mustafa zaata addubi.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne teggin yu mat sëkk. Loolu rek war nañ caa jaare nun ñi nga xam ne ñoo jàng xasida, masalan jëmmi xasida gi ñu jox ko war ma ndax.
Waaw, loolu am solo la.
Waaw.
Nga xam ne loolu sëñ Ahmad dañuy may sax ñu dugg ci. Wax nga ko sànq. Sëñ bi moom ci boppam moo bind xaside yi, moo def tagg yi, waaye léeg-léeg moom mi ko def sax mu am fu mu ko yóbbu.
Amul sikk.
Ndax gis nañu bu ko daan jàngalu, daan ko déglu, léeg-léeg mu wax loo xam ne alu njàng mi moo koy indi ci moom. Mu mel nii kon jeexit yi moom mi ko bind sax ci boppam doy na ci misaal. Muy nag ab soññe bu am solo bu jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy nettali, muy jàngkat yi, ci seen melokaan ak ci niñ ko war a wagaree ak sellal gi, waaye itam teewlu gi nga xamante ne day mel nii buñ koy jàng baax na ñu xam dayoog li nga xamante ni moom la ñu tiim di ci di ko nettali.
Amul sikk. Xam nga Sëñ Tuubaa doon maanaam léeg-léeg mu wax ne mooy képp pëstéef ci li Yàlla sàkk, borom pëstéef, te di jëmm joo xam ni li muy def nii te di ko defal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko jox yitte ak gëdd gu rëy rëy rëy. Fi mu ne jàng xasida buñ ko mësaa def di def ci kanamam du nangu kenn wax.
Dëgg la.
Buñ tàmbali bu déggee kuy wax sax day taxawloo jàngalekat bi, jàngkat bi. Loolu sëñ Cheikh Sarr am na lu mu ci nettali. Nga xam day wax kii jàng na taxaw, mu wax ak ñooñee doon wax ba noppi ñu ko àggale.
Waaw.
Ni nga ko waxee itam jëmmi njàng mi itam moom mooy ki def xasida yi, waaye bu ñu commencé di jàng ci wetam da koy yóbbuwaat ci xaal bu sori.
Waaw, ndeysaan.
Dinay dégg ñuy nettali ne mas nañuy jàng fi wetam mbooloo moo xam ni ak ab kuréel, waaye ba ñuy jàng ba ca digg ba mu yónni sëñ Masamba ne ko demal ne leen ñee dey ne leen Yàlla gërëm na leen.
Cey.
Nee na ba mu yàgg mu yónni waat ko ne ko ne leen yónnente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen.
Cey.
Ba mu yàgg mu yónni ko ne ko nee leen bu leen neexee dañ tàbbi àjjana, bu leen naqaree dañ tàbbi àjjana. Nga xam ne loolu day gis ne mbégte moom la am ci njàng mi, moo ko dikkal itam ci biir jàng giñ ko jàngawaat.
Cey. Ndeysaan.
Mi nga kon jëmmi nag waxi Sëriñ Tuubaa dafa am ruuxaaniya bu ci ne.
Dëgg la.
Fi mu ne Ibnu Ataillahi Sikandari danaa wax ne wax bu génnee ci xol, xol ba nam mel, mbub mu na mel lay solal wax ji.
Cey.
Moo tax xol boo xam nag dafa sell te fees dell ak leerug Yàlla, baat bu ci génnee rek day wuteeg mu jóge feneen.
Dëgg la.
Xol boobee nag bu dee xolub Sëriñ Tuubaa nga xam ne tey moom ñu wax ne wajaal fuyóoda këlkël yi mu niira, xam ne ay fuyóodaat rabbaniya moo cay wàcc waxtu wu ne.
Cey.
Loolu baat yi cay jógee faw mu am mbubbi leer yum sol yoo xam ni day am jëfi ak jeexit yu muy def.
Waaw.
Loolu moom amul sikk, ku ne xam na ne jëmmi wax rek dafa am jeexit.
Waaw.
Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom, buñ masaa di tukki giléem yi ci lañuy yéegal soxna yi.
Defal nag li ñuy wax ay lu mel ne néeg lañ leen ci daa defal. Waaye ki daa màng giléem yi nag ñu di ko Anjasa. Dafa am jamono joo xam ni moom buy màng giléem gi day wayantu ak ay way di wax ay bayit. Giléem yi itam dañuy gën di daw loo xam ni bu du woon ak way yi duñ ko daw. Nga xam ne yonent bi day mujj ne ko ruway daka yaa Anjasa, ruway daka mooy defal ndànk, rifqan bil qawarir, ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kii bu giléem yi dawee lu bari mën na leen a lor. Kon jëmmi wax rek ak way ak boo xam ne dañ koo nose mu mel na mu war a mel, dafa am jeexit yu muy def ci mboolem lu waxumal doomu aadama sax, waaye ba ci mala yi. Loolu nag moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi nga xamee ne Kaab ibn Zuhayr ñëw na tagg ko, mu simmi mbubam jox ko. Sëriñ bu mag bi itam keroog bi Cheikh Sidiya Baba waxee ci moom ne ko yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubi al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taha, dafa wax ne al aana madaxana. Nga xam ne kon wax jo jeexital na ci moom. Moom de fi mu ne nii moom tey nag tagg nañu moom. Al aana madaxana. Kon jëmmi way jeexit jooju la am. Loolu nag bu ca boolee jóge ci xolub Sëriñ Tuubaa nag, dafa am nag jeexit yu gën a rëy yu ci ne, yoo xam ni ba jamono ju ne rek saa yu ñu ko jàngee rek mu yëngal xolub mboolem koo xam ni xolam dara ci leer leer ma nga ca.
Dëgg la, muy lu am solo. Ñu gis ne tey Sëñ Ahmadu, tey xasida ak tagg yi yan ngañ ci mën a indi rek yenn yoo xamante ni tey mënees na ko jël misaal, ndax wax nga sànq tagg mu mel ni tey bu ñu toppoon mbindum sëñ bi Yonent bi saa sam la dale ci ak gane àddinaam, ay xar baaxam, xare yi nga xamante ni def na ko, li ko suñu borom defal ci ay may, ay melokaanam, diggam ak alxuraan, day mel ni ku toppoon tagg yooyu sëriñ bi doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu bokk sax ak rafetu woyin wi ak neexit wi ak maanaam yéeme gi, diñ ci dolli ko ci ak dundam xamin woo xamante ni du yomb nga mën koo xamee feneen.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine. Xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def di ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu xasida yu baree bari la, te mooy mel ne muqaddamatul amdaax, muqaddamatul amdaax fii mazaayal miftaax. Loolu xasida ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, nga xam ne moom tagg moo ci gën a fes.
Dëgg la.
Xasida ak mawaahibu naafi fii madaihi saafi, loolu it xasida ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Jazbul qulubi li allaamil xuyub, loolu it xasida ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la itam. Lu mel ne jaalibatul maziyaati wa daafiatu raziyaati fii matxi xayril bariyaati, mooy bi tàmbalee Hammat Suleyma, loolu xasida ak tagg la gu rafet te yéeme. Lu mel ne Fathul Fataax, maanaam tagg nag boo seetloo xasida yi nga xam ne tagg bu dara raxut la nag mooy ya jiitu daanaka boo seetloo. Maa njëkk tàmbalee assasine ba bi mu ñëwee fii Touba. Am na diiwaan yoo xam ne mel ne li nekk ci diiwaanu Saadatul Muridina, maa ne futuxaat yi Fathul Fataax fii madxil miftaax ak Fathul Fataax fii xidmati, yu ñetti xeetu Fathul Fataax am na. Ak futuxul mukarrami fii amdaaxil mukarrami, lu mel ne raaya yooyu boo seetee yëpp raaya xam nga Touba la. Ak al mimiya ak nuniya, nuniya yu baree bari la. Yooyu yëpp xasiday tagg la, nga xam ne tagg moo ci gën a fës. Maanaam da cee wax jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay meloom ak ay jikkoom ak ganem adduna ak ya ca xew ak li gën a fës ci dunduk yonente bi ci ay jaar-jaar, ak itam nag wax yu kawe yoo xam ne mbirum biir la, mooy rasulullahi ni mu nekk leeru kese, nga xam ne leeram googee ca la leer yëpp soqi ko. Sëriñ Tuubaa doon jëmm joo xam ne bërëb bu mu mas ne jàng rek tagg na fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci moom wax na ne tagg yonente bi daa dugg ci léppam. Wax na ne usni ala al Mustafa wal madxu raafaqani fi kulli shay'in. Maanaam tagg yonente bi bu doon jëmm daa ànd ak moom ci bërëb yëpp ak ci lépp, daa dugg ci léppam. Wal madxu raafaqani fi kulli shay'in fa xablul wasli qad judila. Fi ne ci misaal rek Ndakaaru nga xam ne jaar na fa, gis nga mu wax ne lil Mustafa Wala ila lil muntaqa wajjahtu fi Ndakaaru madxan bihi faaraqanil makkaaru. Fu mel ne Ndar jaar na fa itam. Foofu it wax na ne ila nabiyil Mustafa inda Ndari wajjahtu madxan qad azala kadari. Konakiri xam nga ne jaar na fa. Foofu it wax na ne lil mujtaba madxi la daa Konakiri kama hadaniya bila manakiri. Bërëb bu mel ne Garambasa, Garambasa jaar na fa. Moom it wax na ne hadaniya alladi adu bi xabasa anni bi madxil barri fii Garambasa. Tagg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk noonu Libreville, capitalu Gabon ci jamono yi. Gis nga jaar na fa, waaye gis nga ne wax na ne ilayya qaada mashtaha kullu wali madxiya xayral xalqi fii Libreville. Muy dem rek bërëb bu mu mës a jaar rek, bu mu ne jàng rek tagg na fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu nekkee ci noonu yàlla yi rawatina, wax na ne lil Mustafa wajjahtu inda al mushrikin madxan bihi gada idaahu muhlakin. Fa noonu yàlla ya tagg na fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man ne sax tagg yonente bi moo ko jural jafe-jafe yi mu am ci dund gi yëpp. Ndax ba muy dem ci géej gi, tubaab yi ci seenu mën a tooñ, ñu tuumaal ko tuuma yoo xam dara saxu ca, tasaare mbooloo mi nga xam ne moom la àndaloon, génne ko réew mi. Dafa ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Tagg yu ma tagg yonente bi te mu wóor ma ne sax mënumaa jot dayo ba lim ci wax ci tagg yonente bi moom ay téeméeri junni bayit moom da koy ëpp. Te teewul mu wax ne laakin wana nu mu ko wax sax, wax na ne laakin wana dëhra an am daaxihi shuara wan yal asaabii an massin li jërmi sama. Li feeg nit mënta jël loxoom teg ko ci asamaan si, mënta àgg ci dayob mën a tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne man lott naa ci. Wax na ne laakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu ka shuaraa yi xaara midaadi xaara fu aadi. Daa yi ma amoon yëpp bind naa ko ba mu jeex. Sama xelit la ma ca doon la ci toq lépp ci xalaat wax naa ko ci moom ba xel ma ngiis. Waaw, laakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu ka shuaraa yi xaara midaadi xaara fuaadi an madi haadi lil budalaay. Mi ngoog. Waaye ànd ak loolu lépp itam tagg yooyu ni ma ko waxee, moo tax mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Maanaam tagg wi la ma ca bëgg dëgg-dëgg ak fa ma ca bëgg a àgg ak la ma ca yéene sax mënuma koo wax lépp, mënuma ca àgg. Waaye ànd ak loolu tagg woow yi jural na ma sama kër yëpp gent, waaw, sama njaboot gépp it ñu tasaare leen. Te loolu kon tagg noonu la demewoon ci moom. Gis nañu itam loo xam ni mat naa junj, te mooy suñ borom ci alxuraan am na ñenn ci ñiy wax, ñiy tagg, ñi nga xam ne ñooy way, am na ñoom ci wax seeni sikk. Wax ne wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna. Waaye dafa seetee wax ne illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa dakaru llaha kathiran wantasaru min baadi ma zulimu. Loola nag sëñ moom ci ñii suñ borom settee ca mbooloo moomee ci la bokk. Moo tax mu wax ne lam tanxu nii gawaayatun aw hayamaan fii kulli waadin aw firan wali amaan. Am na kaaraange gi suñu borom ci génn na ci mbooloo moomee nga xam ne moom la suñu borom wax seeni sikk ci ñoom la ñuy wax yàlla taxut, te moom li ñu wax lépp ci ngëm yàlla gu mat sëkk la tege ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale diine suñu borom ji. Loolu rek mooy ay waxam, te loolu rek ci la nekkoon.
Waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou. Mu mel ni nag tagg yooyu ni nga ko waxee, ci la ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woo, ci la woo jàngkati xaside yi, ci la woo ñi nga xam ni dañ koy yëkkati te seenu njàng wér, ak ñi nga xam ne dañ koy durus ngir àllarba incha allah war a doon benn wala ñaari fan ci weeru muharram yi ñu jëm, dëppoo 11 ci weeru août, ñu daje ci dëkk bu tedd bii di Touba. Jàngkat yi yooyee nga xamante ne dañoo nosu ànd ak comité bi nga xamante ne mi ngi ànd ak ñoom di jokkook ñoom ci mbooleem barab yi nga xam ni fa la ñu war a bàyyi ko ak fa ñu war a dal incha allah, ngir bu ñu ñëwee ci bis bi Kenn ku nekk ci ñoom defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Mu mel ni kon ci loolu la ñuy daaneel rek, sëñ Ahmadou, kaddu yi soññe yi ñu ciy def soog a tàggoo, ñu soog a ñëw ci kuréelu xasida bi.
Waaw, loolu de moom dañ ci sant Yàlla rek. Ni ma ko waxoon barki dem ci sunu jotaay boobu yi, te mooy ñaari tawféex daje na ci.
Dëgg la.
Tawféex yi jàng xasida ci bis boobee, waaye tawféex yi ndigal li ci sëriñ bi joxe itam.
Dëgg la.
Te muy lu rëy, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy ki fi toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu.
Dëgg la.
Ndigal lu bàyyi ko ci moom day amee maanaam lu bàyyi ko ca Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu.
Dëgg la.
Te jox la ndigal ci lu ne am na solo, waaye jox la ndigal ci zikr, loolu mboolem nit Yàlla yi ak ñi xam mbirum suñ borom ak ñi cay dox jëm xam nañ ne lu rëy la, ndax ñoom duñ def dara ci lu dul ndigal, maanaam duñ jàng dara wala ñu jëfandikoo dara ci lu dul ne dañ caa am ndigal.
Dëgg la.
Moom la sëñ bi doon junj ne laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni.
Dëgg la.
Maanaam nangu suñ borom ak jeexiti tudd Yàlla dafa aju, day aju léeg-léeg ak dox sa diggante ak sikk yi nga xam ne mooy feeñ léeg-léeg ci ñi jëfandikoo yu mel noonu. Loolu day feeñ léeg-léeg ci ndigal li. Moo tax ndigal li am solo lool. Moo tax sëñ mag bi, ni ma ko waxee keroog, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne ku masaa ñëw ci moom yor weneen wird, da lay wax ne ñu defal la ci ba nga mën cee jariñu, mooy dala ciy jox ndigal. Kon ndigal loolu yi lu ci am solo la. Ni ngeen ko waxee nag, sëriñ bi lam ci bëgg mooy bu ñu agsee ñu def ko ci anam gi nga xam ne moo neex sëriñ bi.
Dëgg la.
Sëriñ Saliou Mbacké mu baax ma, gàmmu xam nga buñ ko mësaa def dalay wax ne sëñ bi kat nga xam ne taadimuhu bi sunnati yaquudu naa lil jannati.
Dëgg la.
Mooy def ko ci lu dëppoog sariya ak lu dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee bis bii nag, la ci dëppoog sunna si yonent bi mooy ñu defe ko, ñu boole ci teggi ni tudd Yàlla, te mooy ànd akuk laab, ànd akuk set, ànd akuk dal, ànd ak itam maanaam bañ a am genn kër-kër rek, def ko lépp ci ay teggin, ndax teggin mooy ruuxu ak murit. Kenn ku ne xam ne yitte ji moom maanaam nekk ci bërëb boo mën a ne rek, boo duggee Tuubaa rek, boo toogee foofee di jàng see xasida, yaa ngi ci ndigalu sëriñ bi. Foo mën a ne rek nga nekk fa, bañ a dégg nga dugg ci yeneen lu may li nga xam ne moom la ñu ci def loo rek. Te ñu ñaan Yàlla nangu lépp rek daray sëriñ bi te yàggal fi ku baax ki ba yéeneem yépp mu mottali ko ci darajey sëriñ bi.
Amiin, jërëjëf. Ñu di ko sant bu baax a baax sëñ Ahmadou Mbacké, di am mbégte lool wax dëgg Yàlla ci bokk moom jataay bi, gis itam bunt yi mu fi indi ak xam-xam bi nga xam ne moo fi bale, macha Allah, ak soññee yi. Mel na ni li yóbbal la bu am solo ci mboolem ñi nga xamante ni jëm nañ ci bis bi ngir fas yéene taxaw ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha.